Xam ngeen ne tey de ñu ngi fas yéene ànd ak yéen ci kenn ci yonant yi nga xamante ni ne sunu borom leen tànn yónni leen ci doomu aadama yi, rawat na ci seenu xeet. Tey ñu tànnoon ku ñu wax yonant Yàlla Ayuba. Ayuba day bokk na ci yonant yi nga xam ne seen tur ñëw na ci alxuraan. Moom mii di Ayuba, sunu borom subhaanahu wa taala ginnaaw bu mu waxee ne inna awxaynaa ilayka kama awxaynaa ila nuuhin wa nabiyina min baadihi wa awxaynaa ila ibrahima wa ismaila wa isxaqa wa yanquba wal asbaata wa xiisa wa ayuba wa yunus wa haruna wa sulaymana wa ataynaa Daawuda zabura. Loolu de ma nga ca suratu Nisaa aya 163. Wa wahabnaa lahu isxaqa wa yanquba kullan hadayna wa nuuhan hadayna min xablu wa min suriyatihi Daawuda wa sulaymana wa ayuba wa Yusufa wa Musa wa haruna wa kasalika najzil muhsinin. Ma nga ci suuratu An'am ca aya 84. Sunu borom waxaat ne wa ayuba is naada rabbahu anni masaniya durru wa anta arhamur rahimin. Ma ngi ci suuratu Anbiya aya 83. Waskur habdana ayuba is naada rabbahu anni masaniya saytaanu bi nusbin wa xasaab. Ma ngi ci suuratu Saad aya 41. Ayuba mii nag buñ demee ci téere bu ñuy wax Xaraisul Majalis, dañ fay fekk ku ñuy wax Wahb ibnu Munabbih ak ku ñuy wax Ka'bu wa xayrihima min ahlul kutub. Ci bindikat yi nga xam ne dañ daan gëstu téere yu njëkk ya, am na ku ñuy wax Wahbu, am ku ñuy wax Ka'bu ak ñeneen ñu dul ñoom ñi ñu wax ne kaana Ayuba rajulan min ar-Ruum wa kaana rajulan tawilan. Ñoom de dañoo wax ne Ayuba am njool la woon, Ayub ab rome la woon. Kon daal ñoom li ñu wax dañoo wax ne kaana Ayub rajulan min ar-Ruum wa kaana rajulan tawilan asimu rasi jaxdu saxri xasanul aynayni wal xalq xasirul unuq xalisu saaxayni wa saadayni. Asimu rasi, borom bopp bu rëy la woon. Jaxdu saxar, keroog itam dafa sëqoon ba noppi rabbaloo. Xasanul aynayni wal xalqi, Yàlla daf ko defaloon moom bind bu rafet, bët yi itam rafetoon lool. Xasiirul xunuq xalisu saaxayni wa saaxdayni, Yàlla daf ko mayoon ay yeel yu ceene ak ay përëg yu ceene. Moom bind bu rafet la ko sunu borom defaloon, bët yi itam bët yu rafet la woon. Dafa njooloon, doq gi gàtt, bopp bi rëy, përëg yi ak pooj yi dafa nekkoon ku ceene. Mu ne wa kaana maktuban ala jabhatihi l mubtala assaabir. Yàlla dafa defoon ci jëbi markab saabir, te mooy ab muñkat. Kon ci lañu xam ne Ayuba muñ gi nga xam ne moom lañu ko ràññee ginnaaw bi ñu gëstoo histoire ba jàng ko, loolu bi muy ñëw àddina daf ko indaale ndax dañ ko marqué woon ca jëba. Kon daal moom feeñ na jamono, waaye ci jëba ña ngi ca marqué saabir te mooy ab muñkat. Kan mooy Ayuba? Huwa Ayuba ibnu Amos ibnu Taarix ibnu Rum ibnu Xiis ibnu Isxaaq ibnu Ibrahima ibnu Taarix ibnu Naaxur ibnu Saaruux ibnu Arxo ibnu Faalix ibnu Xaabar ibnu Faynaan ibnu Arfaxsad ibnu Saam ibnu Nuux ibnu Lamak ibnu Mutawasli ibnu Ahno ibnu Mahlayal ibnu Xaynaan ibnu Anos ibnu Siisa ibnu Adama. Moom day ñii ñooy càllaleeg maamam la ko dooree ca Aadama, jaar ci Idrissa, ñëw ci Noohin ba ci Seydina Ibrahima, ñëw ci moom mi nag nga xam ne moom mooy Ayuba. Xam ngeen ne Ayuba waxoon na leen ne mooy way juru Bisru. Bisru mi nga xamante ni moom la Yàlla yónni woon ca xeet woowe te nanguloon ko, dëggaloon ko, ñaanoon ko ñuy jaamu Yàlla bañ koo moy, di dund rek ba ni ñu soxlaa dee. Kooku noonu doom la ci Ayuba mii nga xam ne tey jii moom la ñuy waxtaanee. Kon Ayub doomi Amos la, te Amos moom mi nga xamee ne moo ko jur nag boo ko toppee daf lay yóbbu ca Ibrahima may maamam. Wa kaanat ummuhu min waladi Lut ibnu Haran. Yaayam boo ko toppee da lay yóbbu ci doomi Lut la, Lutum Haran. Haran nag wax naa leen ne mbokk la ci Ibrahima.
Kon li ma leen waxoon ne ginnaaw yonent Yàlla Ibrahima, beneen yonent bu ñëw bu nekk rek da ngay sëtoo ci moom mbaa nga doomoo ci moom, waaye daal lu yonent bu fi ñëwaat rek buñ la toppee da ngay dellu ci Ibrahima. Ndax dégg ngeen ñu ne leen kon moom mi yaayam mi ngi bokkoon ci njabootuk Xaaraan. Ayuba mii nag, wa kaana Allaahu xad istafaahu wa nabaahu wa basata alayhi dunya. Suñ Borom subhaanahu wa taala dafa tànn Ayuba. Moo tax mu ne wa kaana Allaahu xad istafaahu, Yàlla daf koo tànn, wa nabaahu, Yàlla def ko mu di ab yonant, kon Yàlla yónni na ko, wa basata alayhi dunya, Yàlla itam daf koo jagleel àddina, maanaam ku jekko woon àddina la. Kon bokk na ci yonant yi nga xamante ni ñoom dañoo jekko àddina. Mu ne wa kaana lahu sunyatan, moom dafa amoon aw tagg, min ardi saam kullaha sahlaha wa jabalaha wa ma kaana fiha. Buñ ne Ayuba dafa amoon aw tagg nag, mooy jamono booba dafa ràññeeku woon ci borom alal yi nga xam ne dañ daan def lu baax ba fut nit ñi toog rek di waxtaane Ayuba. Nit ñi dañuy toog nga dégg kuy wax ne man day jafe-jafe yi ma nekkoon Ayuba moo ma ci génne, ñi naan soxna si ma am Ayuba ma ko may, ñaan borom kër bi ma am Ayuba moo ma ko jox. Am ñoo xam ne dañoo nekkoon ñu ñàkk, mu dugal leen ci wàllu mbay, taxawu leen, jàppale leen bañ am ci luñ jàpp. Nga xam ne mboolem ñu dëkki woon ci tundu saam rek, koo ci wax ku nekk rek mu mën laa wax mbaax gi nga xam ne ak njariñ li nga xam ne Ayuba mi ngi ko koy jariñ. Wa kaana lahu min asnaafil maal kullahu, Yàlla daf ko mayoon xeeti koom-koom yu bari te bokkuñu. Minal ibali wal baqar wal xanam wal xamir maa laa yakunu li rajulin afdalu minhu fil xiddati wal kasrati. Moom mi nag Yàlla daf ko mayoon alal ju bari ci jëm ci wàllum gilem, ay nag, ay berkelle, ay mbaam, fas, xar, bëy ak mboolem loo xam ne alal la rek, ay tool, Yàlla daf ko mayoon. May gi ko ko Yàlla may nag moo taxoon mu fexe ba am ci ngërëmal Yàlla, ba nit ñi kenn ku ci nekk di ko tagg. Wax nañ ne njanaaw yi sax bu ñuy naaw dañuy jawali ci tooli Ayuba yi ngir buñ demee mën faa dund, ndax xam nañ ne buñ demee danañ mën a lekk ca meññeef ya, danañ itam naan ca ndox ma te dara du leen ca fekk. Moom daal kon lii ko Yàlla jox sédd na ci Yàlla ab cëram. Yàlla da ko mayoon mu am ay jaam yu baree bari. Wax nañ ne jamono bu nekk dana am lu toll ci 500 jaam, te jaam bu ci nekk moo lay takkal soxna, yaag say doom it moo leen di yor, moo leen di jox fu ngeen dëkk. Kon loolee day dellu ci la mu waxoon ne dafa am ak tagg woo xam ne moom lañu koy taggee ña nekk foofee ca saam, ndax jamono bu nekk rek dina wut jaam yu bari, te jaam yi lu ñuy bari bari moo leen di takkal soxna, moo leen di yoral seen kër ak seeni doom. Wa kaana Allahu taala ahtaahu ahlan wa waladan min rijaali wa nisaa. Yàlla da ko mayoon ay waa kër yu baree bari, moo xam ay góor la, moo xam ay jigéen la. Kon ku jabootoon la, Ayuba dafa jabootoon njabootu ay góor ak i jigéen, te ñi ñëpp moo leen di dundal, moo leen yorit nag. Wa kaana saxsan taqiyan rahiman lil masakin yakfulul aramil wal yataamu wa yukrimu dayfa wa yablaxu ibnu sabil. Yàlla daf ko defoon itam mu nekkoon jëmm ju ragal Yàlla, amoon yërmande lool ci miskin yi, ñi nga xam ne dañ faa nekkoon te néew doole, daf leen a yërëmoon lool, daan leen dimbali. Ñi nga xam ne dañ faa nekkoon doon ay jirim, mu daan leen taxawu. Ñeewutoon borom kër, mu di leen may borom kër. Ñeewutoon ay soxna itam, mu leen wutal soxna. Nekkoon koo xam ne teral katub gan la, wa yukrimu dayfa, fu mu gisee gan daf koy teral. Gan guy dem te xamoo fa nga jëm sax, da ngay dal kër ñoom Ayuba, boo demee jaamam yooyu ñoo lay teral, berndeel la ba nga gindi ko xam fa nga jëm, ñu teg la ca yoon wa. Kon moom ku daan teral gan la woon, moo xam ku nekk ci yoon la, moo xam ku jugoon rek ngir jëm si fa ñoom. Waaye mboolem kum ca mën a doon rek, njabootu Ayuba boo fi ñëwee dañ lay teeru, teral la. Wa kaana maahu salaasatan qad amanu bihi wa saddaquhu. Yàlla mayoon ko ñetti jëmm yoo xamante ni ne ay bëkk néegam lañ, ñu gëm ko lool ba noppi itam dëggal ay mbiram.
Waxarafu faddalahu, Yàlla sunu borom xamloo leen mbirum Ayuba, ndax mbirum yonent du ñëpp ci am xam-xam, waaye ña ca gën a xam rek ñoo ca gën a jariñu. Kon Ayuba am na ñett ñoo xam ne dañ koo gëm lool te jege ko. Rajulun min ahli yaman yuqaalu lahu al yaqin, wa rajulaani min ahli baladihi yuqaalu ahaduhuma Malik wal axar Saahir, wa kaanu kahulan. Ñi nga xam ne ñoo ñetti bëkk néegam yi nag, kenn ki ma nga dëkke woon ca Yaman, waaye ñaar ña nga dëkke foofu mu dëkk ca Saam, kenn ki ñu koy wax Malik, kenn ki ñu koy wax Saahir. Kon Ayuba ginnaaw bi mu amee mbooloo mi ak jaamam yu bari yi nag ak toolam yi ak juróom gi ba noppi, dafa amoon ñetti bëkk néeg yoo xam ne ñoo ko sës rëkk, muy Malik ak Saahir ak Al Yaqin. Ñaar ñi ñoo bokk dëkk, waaye kenn ki ma nga jógee ca Yaman, dégg wooteem boobu mu wuyu si ko, gëm ko, dëggal ko, topp ko. Am na ku ñuy wax Wahb ibn Munabbih, nekk kenn ci bindikat yi, mu ne: inna li Jibril alayhi salaam bayna yaday llaahu maqaaman laysa li ahadin min al malaikati mislahu fil qurbati wal fadli. Moom dafa wax ne Wahb nee na Seydina Jibril dafa am jege ci Yàlla, jege goo xam ne amul benn ci malaayika yoo xam ne egg nga fi Jibril egg ci maqaama ak ci ngëneel ak ci kawewaay. Mu ne wa inna Jibril huwa allasi yatalaqal kalaam fa isa sakara Allahu taala abdan yuxbiruhu. Boppam saa yu gërëmee ab jaamam daf koy wax Jibril, Jibril yaatal ko. Waaye Jibril itam mooy ki nga xam ne mooy tuxal ci Yàlla sun borom ay waxam jëme ko ci jaam bi nga xam ne daf ko yónni. Kon Jibril da daan dox ci diggante Yàlla akub yonantam, waaye itam dafa jege woon sunu borom ba saa yu sunu borom gërëmee ab jaamam dafa koy wax. Su ko waxee Jibril, Jibril tam day gërëm jaam booba di ko ñaanal, daal di ko jàlle ca Mikaayil, Mikaayil tam gërëm jaam booba di ko ko ñaanal. Dañ koy jox mboolem malaayika yi nekk ci kaw asamaan, naan leen diw de Yàlla gërëm na ko, diw Yàlla sant na ko, kon nag sant leen ko te gërëm ko te ñaanal ko, te xam ne ku Yàlla sant ñun malaayika yi sunu borom yi sant nañ ko, kon diw moomu sant nañ ko. Képp koo xam ne rek li la Yàlla digal danga caa nekk ba Yàlla gërëm la, bu la Yàlla gërëmee day wax loolu Jibril, Jibril gërëm la, Mikaayil gërëm la, malaayika yi ci kaw yépp gërëm la. Malaayka yi ci kaw buñ la gërëmee ba noppi dañ koy wàcce ci malaayka yi ci suuf si. Bu ko defee ñoom itam kenn ku ci nekk rek di ngërëm sa ngërëm. Ngërëm loolu nag mooy law ba dem ci montagne yi ak doj yi ak mboolem bindee fi sunu borom yi nga xam ne ñoo jàpp ne ñoom duñu wax, dañuy sàbbal Yàlla, ñuy sant jëmm jooju nga xamante ni yegg na fi ci cellaange. Ayuba bi ko Yàlla xéwalee lool nag, góorgóorlu na ba bokk ci ñi nga xamante ni dañu am tagg ci kaw suuf, waaye am tagg ci malaayka yi kaw yi ak malaayka yi suuf yi, waaye itam sunu borom da leen di sant. Kon Ayuba góorgóorlu woon na ba yegg foofu. Bi Ayuba góorgóorloo ba yegg ci màqaama boobu nga xamante ni ne mboolem malaayka yi ci kaw asamaan si ñi ngi riir di tudd jëmmam jooju, di ko ñaanal, di sàkku ci moom yërmande Yàlla ak njëggalal Yàlla ak Yàlla dolli xéewalam ci kawam moom Ayuba. Waa kaw ak waa suuf kenn ku ci nekk di ko sàkku, ndax wax naa ne picc yi sax buñ xëyee jóg dañuy naaw jëmale ci tooli Ayuba yi, gis ngir buñ demee rek mën caa jariñu. Mbooleem ñi nga xamante ñoo rabi àll itam ci tooli Ayuba ca la ñuy dem mën caa jariñu, di ca lekk ak naan ca ndox yi nga xamante moom lay def ci toolam yi muy déeg ya. Kon Ayuba ku amaloon njariñ aw askanam la woon, ku amaloon njariñ ñam jamonoonte la woon, te loolu jote wut ak dara yónne bi nga xam ne noonu la ko sunu borom yónne, muy kenn ku ci nekk nekk mu di la gindi ci jaamu Yàlla. Ndax wax naa ne yonent yi kenn ku ci nekk nag ak na nga doon wooyee saw ñoñ ak sa sarixa ba nga xam ne moom nga indi woon, waaye li wér ba wóor mooy saa yow wootee ña la topp rek la la sunu borom jox ngir nga jox leen ko, da nga leen koy jox, ñu koy xool ci yow nga di ko jëf, ñu koy jëfe ni nga koy jëfe. Ayuba itam noonu la defoon ña nga xam ne ñoom la jamonoonteel, amoon yërmande ci ñoom, daal leen taxawu, daal leen dimbali ci wet gu nekk. Kon Ayuba ma nga ca mbiram moomu di woote diir bu yàgg mu nekk ci. Xam ngeen ne Iblis moom bokkoon na ci ñi nga xam ne dañoo nekkoon ca malaayika ya, waaye nag du malaayika. Yàgg na ca seen biir ba ni ko sunu borom bi wàccee génne ko ca diwaanu malaayika ya, mu wëlbatiku nag ginnaaw bi mu yàqoon nag di yàqal ñi nga xam ne ñooy mbindee fi sunu borom yi. Wa kaana Iblis Laa yuhjibu an shay'in mina samaawaati, amul dara loo xamante ni ne kiiraay la lu dox ci moom digganteem ak asamaan ba tee ko mën a yegg fenn foo xam ne war na fa mën a dem. Wa kaana yaqifu fiihinna xaysuma araada, fu mu bëgg a dem ci asamaan si rek dafay dem. Kon daal ñoom li ñu wax dañ ne Iblis amoon na daraja yéeg ci asamaan si fu ko neex, fu mu bëgg a yéeg rek dafay yéeg dem fa di déglu li nga xam ne moom la malaayka yi di wax. Déglu googu ñuy déglu la malaayka yi wax nag da cay fare lu bare bare da ca jàng. Yenn saa yi ne dafay dégg loo xam ne bu fekkee ne kenn la ci jaami Yàlla yi ñu di ko tagg nag da koy jural ak coxor, ndax wax naa leen moom ginnaaw bam toroxee ba noppi ba soñoon ñëppay torox ànd ak moom ñu bokk torox tànge gi nga xam ne moom la ko Yàlla toroxal. Xam ngeen ne daraja yéeg ci asamaan sos mu am ca la fekke woon Seydina Adama fa mu nekkoon ci àjjana mu génne ko fi. Ndax waxoon na leen ne Adama day bi ko Yàlla bindee ba noppi daf ko waxoon ne ko yaag sa soxna Awa dem leen ngeen dugg àjjana te ngeen lekk garab yépp, daal di koy tànnal benn ne ko bii nanga ko fi bàyyi ak lu mën a xew bu ko laal. Daal di waxoon nag Iblis ne ko génnal àjjana, yow day toroxal naa la, gàccaal naa la, bis naka tey génnal. Kon àjjana Adama dugg na fa, Iblis génn na fa ba noppi ñu ne Iblis génnewaat na Adama biir àjjana. Kon nu Iblis defaat ba dugg àjjana, loolee buñ ñëwee ci diggante Adama ak Iblis dinañ ko wax. Waaye daraja ji nga xam ne Iblis amoon na ko ba yëg ci asamaan yi juróom-ñaar fu ko ca neex, loola ma ngi ko doon wéyal ba Yàlla yónni Seydina Isa. Bi mu yónnee Seydina Isa nag la ko yemale ci asamaan yi ñeenteel yi, nga xam ne jinne yi buñ demee rek dañ fay diglu ay information, waaye nag buñ digloo ba noppi rek dañ leen di sànni ay sihaabun mubiin, ay jum yoo xamante ni jum yu tar lay doon, mu di leen lakk. Moo tax njabarkat ak xamtukat yu njëkk ya nga xamante ni ne lu jiitu Seydina Isa ñoo ñëwoon te jamono yonent Yàlla Muusa jëm ca kaw, ñooñu ñoo ëppoon xam-xamu saytaane ñi nga xam ne ñoo fi nekk jamono bii. Ndax booba ñi leen daan informé te mooy junne ya daan nañ yegg foo xamante ni ne ñii mënuñu faa yegg. Bi Seydina Isa ñëwee ci lañ leen yemale nag ci asamaanu ñeenteel bi. Biñ demee ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam feeñ nag lañ leen tëjal asamaan yooyu, xam ne dañuy génn rek ba tàmbalee kawe di déglu ay information. Loolu ñuy déglu nag moom la ñuy wax nit ñi muy ñëwagut ñu di ko xam. Kon ñoom mënatuñoo dégg lañ daan dégg 100%, waaye léegi danañ ca cof rek. Jamono bii nag moom Iblis daan na yegg ca kaw di dégg lu ne. Bi Iblis demee ci asamaani juróom-ñaari dégg fu mu ca dem rek malaayka yaa ngay tudd turu Ayuba. Mbir moomu naqari ko lool, mu dem ba ca kanamu boromam daat fay toroxlul moom Iblis, daan ne yow day sama borom, dégg naa sa mbirum jaam bii di Ayuba ñuy wax ak mbaaxam di ko tagg, garab yaa ngi koy tagg, ñanaaw yaa ngi koy tagg, bàyyi ma yaa ngi koy tagg, dégg naa sax nit ñi di ko tagg ba ci ñenn ci malaayika yi kaw yeeg yu suuf yëpp di ko tagg, waaye moom day ñoo yey tagg ko. Koo xam ne lépp lu doomu aadama di soxla rek defal nga ko ko, amul benn natt boo ko mas a teg, mosoo koo nattu mukk ci bennam nattu. Kii daal bu ko neexee kenn ku ci nekk mën koo tagg ak di ko sant ak di ko gërëm, waaye danga ko waroon a natt ba xam ak ngëmam fan la tolloo, comme natt yi nga xam ne moom nga daan tegal ñu baax ña ngir mën leen a natt ba xam seen jëf ak seen gëm-gëm fu mu toll. Daan na ko bis boo ma bàyyi woon ak Ayuba day danaa fexe ba yàqal ko, di nga xam ba xam moom lii muy wax nii wala lii muy def nii lu mu gëm la wala loo xamante ne xéwal yee bari ci moom rek moo tax mu lay sant. Bi mu waxee loolu sunu borom jox ko ndigal nag ne ko yaa ngi noonu alalu Ayuba ngoog, loo ca man demal danaa la bàyyi ak Ayuba. Bi Iblis dégg li dafa daal di kontaan rek nag daal ne lam bëggoon am na ko, ndax xam ngeen ne Iblis moom ponkal rek koy tax a jóg, te Ayuba ponkal la ndax ab yonante Yàlla la. Kon Iblis am na liggéey, ndax liggéey bi mu am tey mooy fas yéene yàqal yonant boo xam ne mboolem malaayika yépp ñu ngi koy sant di ko gërëm di tudd turam bi. Foo dem ci kër yi àjjana rek ñu ngi tudd turu Iblis, turu Ayuba wi. Bi mbir moomu amee nag Iblis dafa delluwaat ca ay njuumam na mu gën a gaawee. Suma jamaa ifritun min as-sayatin wa xusamaahum fa qaala lahum maa saa indakum min al-quwwa wal maxrifa fa inni qad istalatu ala maali Ayuba.
Dafa daan dajale mbooleem njuuma yi ak saytaane yu ndaw ndawaan yi, ñoom ñëpp rek daal leen di woo ne leen nag amee naa ndigal ca Yàlla ci jaamam bi nga xam ne mooy Ayuba, te dégg ngeen riiram mi fu ngeen jaar rek ñu di ko tagg ka bàkk ka kañ ci xéwalam yi nga xam ne moom la am, ci teraangam yi am. Dama bëggoon nag yéen ñëpp na ngeen daal di daje, kenn ku ci nekk xew ma sa xam-xam, ñu xool man pexe lañ mën a am ba nërmeel jëmm ji nga xam ne mooy Ayuba te ab yonant la. Kon kenn ku ci nekk nag sas naa la ñu waxtaane nan la ñuy def ba niilal jëfi Ayuba ju rafet ji nga xamante ni moom la malaayika yi soow. Kon Iblis dajale na njaboot ga nag, ña ngay waxtaan man pexe lañu war a jël pour pexel ko yonant Yàlla Ayuba. Kon fii lañ yemale jotaay bi, incha Allah rabbi, bañ desiwaat ak jàmm ak Iblis ak pexe moom nga xamante ni moom la dajale ak njabootam, ñu war ko pexele nag jàmm Yàlla bu mag bi nga xamante ni moo di ab yonant, moo di Ayuba. Ngeen te ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall ci seen rajo UCAB FM 103.5, kàddu gi doon bàyyi ko fii ci Ndaam. Yàlla mi borom jàmm te am ko te kum defal jàmm nga am jàmm, Yàlla nañu defal jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.